Ah waaw, ma ne yéen jommiwul yéen rek, jommiwul yéen. Ah ko jommiwul man jommi na ma man Mbaye Mandaw. Waa boor bële de fu mu nekk nii dañoo ma ne ka toog si ab xal, maanaam dañoo ma ne ka toog si ànd ba boy. Suba mooy procès bi le 17. Xam naa ñu ngi doon xaar Ousmane Sonko génn def déclaration, xam nga rek, waaye saa bi yoon da leen may benn bi patta bi moo leen joomal nag, parce que nit ñi dañoo xam ne dangeen, nit ñi dañoo dem a dem ba xam ne yéen vous êtes ridicule, ñëpp xam nañ seen jeu, da ngeen dem a dem ba dangeen safari si kanami nit ñi. Ba tax na fu mu nekk nii, nan la ma ko mën a expliquer, waaye maanaam ñàkk xorom gi ngeen ñàkk xorom ak ñeme Yàlla gi ngeen ñeme Yàlla moo wasaaroo si dëkk bi, moo tax ñëpp na tekk nag di leen xaar. En attendant leen la leen def suba. Ousmane Sonko nekkul fii la soxna naan parce que li naan li leer leer na ba noppi, waaye nag ngeen bëggaat gën a lëndëmal mbir mi. Waaye nag ne leer na ne li ma waxoon rek dina metti si yéen de, billaahi dina metti si yéen, barka Seydina Muhammad dina metti si yéen. Mame Mbaye Niang ma waxaat la ka yow Yàlla sarax bi, Yàlla sarax ab APR tax mu la si dara. Si kanam nii yàggul laa la xam li ma laa wax, si kanam nii laa la gis li ma laa wax.